Noonu ci kaw camion sono bi. Voilà, donc ñu continuer ak yéen réaction yi rek rapidement.
Loolu dictateur la, loolu tooñ la. Loolu bu ci justice mënul dara, gars yi ëllëg dinañ ko jéem a fajal seen bopp. Donc juge yi, lu ma leen wax te misaal yi bëri na, juge yi ñoom ñoo yor stabilité Sénégal. Nañu doxal dëgg, nañu doxal yoon, réew mi nekk ci jàmm. Ils ont de lourdes responsabilités. Du gouvernement bi rek la ñu war a reprocher bu amee stabilité dans le pays, du administration bi rek, mais juge yi bu ñu doxalul dëgg, tôt ou tard réew mi day yëngu. Loolu mooy réalité.
Nouveau gouvernement bi ak ñaari ministère de souveraineté yi, ban regard la?
Non, yooyu yëpp seen i détail bopp la. Nañu def lu leen neex, mais bu amee justice ci réew mi, bu amee juge yoo xam ne du ñu dépendre ci ministre mu nekk ministère de la justice wala ki nekk ministère de l'intérieur, bu dee am nay juge yu gëm seen liggéey rek, loolu du jàll. Waaye luy jàll mooy luy yàq réew mooy nga jël ku mel ni Abdou Nguer yóbbu ko instruction ci ay wax, wax na sàngam. Loolu lu ñu war a lu ne fàng la wax, lu ñu dégg la, xam lii la wax, war ko mën a yóbbu flagrant délit. Nga ne dama koy toroxal, dama koy néewal doole, dama koy def lu ma neex. Foofu justice bi la ñuy waxal. Ñoom ñoo war a ne lii jàpp dëppoowul ak yoon, wut ay pexe. Ki nga xam ne dañ ko expertise contre expertise ne dafa am lu mu laaj, dañ ko war a may les mêmes conditions yi ñu defaloon Ousmane Sonko ak ñooñu ñi nga xam ne ñoom ñoo ne dañ doon tappale. Mënuñu nag wóolu ñoom ay médecin, parce que dañu amoon, nee nañu ay seen médecin yu leen di def, yu leen toogal ci télé yi di leen plaider ni que dañ leen posoneek léegi ñu dee ak di dem di seeti marabu ne bu ñu deful dara dañuy dee. Ñooñu mënuñu gëm expertise ak contre expertise, parce que dañuy jàpp ni lépp tappale na ni ñoom nuñ doon tappale. Waaye juge moo fi war a nekk pour wax loo ci loolu et cetera. Donc nañuy wax ak juge, wax ak askanu Sénégal. Mësuñu nangu dictature, mësuñu nangu dictature, mësuñu nangu ay naxe.
Nañu wax nañu. Kenn ñu ne ñu itinéraire bi dañ ko changé. Alors ñu doxee foofu ñëw rond-point G2, war a ñu ne itinéraire bi fii la quoi, rond-point G2, terminus Liberté 5. Arrivé ici, terminus Liberté 5. Alors ñu bëgg ngeen ànd ak dal, parce que aussi léegi ngeen comprendre li ngeen gis mu xamam nekk désordre nii, dara war la ko mën. Ñoom li ñu ñoom ñoo au fait dañu doon jéem a saboter manifestation, parce que li sabotage la, parce que ñun on était très bien organisé pour def suñu manifestation pacifique. La prière, 5 minutes moo ci des, 5 minutes. Julli bi 5 minutes moo ci des. Alors après la prière, ñu commencé prise de parole, ñu wax ci jàmm pacifiquement, ku nekk dem. Voilà, ñu ngi ñu def silence, xaar ñu noddu julli. Bu jullee pare, ñu commencé prise de parole, ñu xaar ñu julli quoi, buñ def dara ci kaw julli. Voilà, merci beaucoup.
Baal ko mu jottali ko Sénégal 7 waay, jàpp Sénégal 7 bi, Sénégal 7. Ah.
Voilà, donc dégg ngeen tout à l'heure kàddu yi nga xamante ne Karim Xrum Xax yëkkati na ko, jëmale ko d'abord ci li nga xamante ne moom moo jëm ci itinéraire u marche bi. Actuellement, comme il est presque 17 heures, donc dañuy xaar gars yi julli. Suñu jullee pare, ñu daal di commencer li nga xamante ne moom moo concerné allocution yi. Donc dégg ngeen Karim li mu wax, nee na dañu xaw a saboter itinéraire bi sax moo tax, mais sinon kon doon nañ am une mobilisation plus forte que bi ñu am tey jii. Loolu la Karim wax. Nee na ñu patienter en attendant, ñu xaar gars yi mën a julli ba pare. Su ko defee ñu daal di tàmbali prise de parole yi nga xamante ne ni ku ci nekk si ñoom dina yëkkati ay kàddu jëmale ko ci li xew fii tey.
Waaw, dama taxaw carrément. Est-ce que doo elu copain?
Booy moto bi dawal naa ko lu neex jee barke Seydina Muhammad. Ndeysaan.
Oh. Grand.
Damay daal. Yaa dama raab yow. Foo jaar ba yëg.
Aji laa nam man sama ndigg laa am problème mu ndigg, aji laa bëgg mu fajal ma ko.
Libérez Lat Dior!